Even Prod.
Waa mbokk li ma seen encadré na waay.
Aw laala seen tee waay.
Mbokk li xonq la.
Lii ba ma jumul nem waag la de.
Barke yonent Yàlla Mamadu Isaaxa la ay gaal ga wàcci.
Aye siliye.
Aye.
Aye.
Hey. Ay.
Non non.
Taa yaa ngi ci kurus gi.
Maa ngi ci kurus gi.
Na nga def?
Maa ngi nii rek.
Naka koor gi?
Koor gaa ngi rek di xaw a metti tuuti. Tey dafa xaw a tàng.
Dëgg la kay, dëgg la. Tataare man waxu Fatima bi sax moom moo fi indi. Ma ñaan wax mooy indi wax. Mbay Ndoy moom moo ko wax ne ma Fatima ndekete dafa feebar. Man yëguma ci woon dara, mere naa la ci sax man lu tax waxuma ko. Man li ma nekk si kër gi yëpp di sonal Fatima, lu nekk ma wax ko ko. Ah, ndekete mi ngi ànd ak feebar bi di ko wëyaale. Te nit bu tolloo ci situation yu mel noonu, boo ko defalul doo ko ko yokkal. Te feebar àndul ak coow. Te façon coow bu nekk yow gis nga fekk nga lépp. Ma am ci gàcce lool. Rus naa si trop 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 trop. Ndax bu ma xamoon ni nii la li fi xew yépp kon du fi xew. Ma ciy am gàcce bu baax a baax a baax a baax. Ndax yéenewu ma ko ko mukk mukk mukk. Feebar kenn du ko yéene doomu aadama. Te jombul kenn nag. Mën naa dal ku nekk si àdduna. Te ñëwaat di jégaluwaat ci yow bu baax.
Alhamdulilah rabbil alamin. Ndax bi nga amee matu ñëw fii sax di wax man dama ciy kontaan bu baax a baax a baax. Fatima nag li ko dal metti na trop nag. Ndax waaye nag Yàlla su la bëggee dala teg nattu. Feebar du dara, nattu bu Yàlla teg jaamam rek la. Di natt ngëm-ngëm loolu kese la. Mais boo demee hôpital muy feebar yëpp boo demee danga koy fàtte. Waaw, ñu ñaanal ko rek, metti na de. Man de fi ma toog nii sax yaa ngi wax waaye Yàlla xam na ne yëguma ko woon. Mbaye Ndoye moo la ko wax, moo ma ko wax te yàgguma kaa wax de. Damay toog nii di ñaan nii sax dama ko yërëm ba moom laay gën a ñaanal nii sax Yàlla yëkkati feebar bi si moom.
Dëgg la.
Yal na ko Yàlla may wér.
Amiin.
Waaye kontaan naa si li nga ñëw lool sax ñëw toog fi di wax ak man, kontaan naa si trop ay sa wax dëgg Yàlla.
Àdduna amul solo.
Kontaan naa si trop seen xuloo yi ngeen doon xuloo. Man noonu rek laa mënoon def, ay xale ngeen te bu ñu làmmiñ dëkk foog ngeen jékki-jékki laalante.
Dëgg.
Waaye dem tey jeex. Man xamoon naa ne yow bi dem Mbaye Ndoye di takk lu baax la ma xoon si yow te yaa ngi di ma ko wan ndax lu rafet la xoon si yow, xol bu rafet. Te mu ngi feebar nga di ko yërëm, lii mooy wane ne sa xol dara nekku ci.
Dëgg la.
Ko Yàlla yëkkati rek bañ a tere kenn.
Amiin yaa rabbi, amiin.
Oh, mosuma am defet, am defet mosuma ka am, dama ko bëggul sama àdduna. Non, man fu ma jëm xaw ma ko sax. Problème ba nar a métti.
Waa fils.
Boy.
Boy yow. Lan la xew?
Non dara, dama toog nii rek.
Booba léegi maa ngi laa seet gisuma la.
Waaw, dama yeewu ma ne xaaral ma dem géej quoi, ak koor gi nii toog fii xam nga jël air quoi.
Yow am na laa maa na bëri.
Non non, nëbbu ma la dara.
Non yow dama xam ne néew mel nii mosulaa kaa mel, yow démb yaa mujjee jóg. Te yow yaa daan mujjee si bool bi. Ah biñ tëddee sa waay da ngaa dem rek tëdd. Biñ dee la waay nga yeewu gisuma la nii, la xew?
Mais démb booy kër Mari la ma dem.
Mari
toog nii la waxtaan la waxtaan la waxtaan pareegu ma rek. Saa yi man daal dama egg si toog rek génne tël si may xeef.
Ji.
Waaw. Noonu ma toog kama laaj ka la laa fee def. Mu ne ma ba ma laaju la war naa maa laaj. Ma ne ko fii du gaal ga de. Dama laa ñuus ba mu ne sip. Maa la gën a réew fuuf gën laa xamadi.
Defal bàyyi. Yow sax ñaaw jéen dama laa ñuus.
Daal laajte wala daal leerlu.
Waaye jéen du sa morom de, yow li yow loolu moo tax neexoo dimbali quoi.
Daa wax ma ne sawaay ñuus la ba pare dóor la këdd aw puta troisième étage dafa maka moo la dara.
Léegi et Marie dans tout ça?
Mari mu ngi Mari toog ñëw, ça va Diène, ça va bébé chéri, ça va, ne ma grand.
Grand.
Ma ne ko aw bal ma fonto, aw ba ma fonto ne man grand. Eh ma yëngal kër ga. Diène jog bàyyi ma fa. Ma ne ko lii moo mën a am. Man la maa wàcce gaal ga wàcce ma si jigéen ñi. Daa maa wàcce gaal ga ma wàcce la si jigéen ñi.
Waaw mais sa waay yow jéem na la wàccee de.
Jéen man.
Yow jéen da la jam.
Yéen mi ñibbi dem.
Yow li mu expliqué nii nga ni booy bi mu ñëwee jéen la bébé série. Yow mun naa laa grand xamatu la.
Waaw.
Mais moo ñibbi de.
Maa xaala booy, gis nga cuuj day ànd ak moroomu cuujam. Yaa ngi dégg? Yow booy boobu bi nga ko gisee nga war a xam ne booy boobu nobu la. Man bi ma demee loolu rek la ma doon jàng. Taxaa dëgër boobu man jéen xam na ma ne booy bi da kaa doxaan, ma wax la ko yow dèjà jàngoo. Man maa jàng, ma gis li ma gis wax la nga naa daa ama iñaane. Barke démb bi ñu jugee géej maa ngi see coytu jéen, mais kër jéen ni mu waxee man xamoon na ma ni booy jéen la.
Dama ci bëggoon profité sax pour baalu la ak gën la jéggaluwaat pour nga baal ma. Tooñ naa la fi tooñ bu nekk, def naa la fi lu nekk, wax naa la fi lu nekk. Te nga mat ma yaay, mat ma lépp. Mosoo koo xool, mosoo ci bàyyi xel. Lu ma la wax rek nga wan naa su bàyyi mu jàll. Defuma de. Bi ma toogee xam naa ndax xale xam na ki ko téye. Ma ni woon nag kenn gënu la, ay doomu jàmbur lañ. Bu la neexoon nga ni sama wujj la, mbay da ko fi indi, damay defanteeg moom, waaye mosoo koo def. Xale yi sax bu nu jógee nga téye leen. Baal ma àq tata bu baax, dégg.
Baal naa la bu baax a baax a baax, baal naa la. Yal nañu Yàlla boole yépp a jéggal.
Amiin.
Ndax loolu lépp ay rëcc rëcc la. Maay sa premier njëkk, di sa deuxième njëkk, di sa troisième njëkk.
Dëgg.
Àddina bi toll na foo xamante ni nu ay def ba dee dafa yomb. Ku la tooñ nañ ko jéggal, baal ma àq, baal naa dañ war a doxee. Man dama la jàppe ni sama doom Adja rek, moo tax lépp loo def rek damay ne xale nga, di nga ñëwaat. Baal naa la bu baax a baax, te du mën a dara, Yàlla xam na ko.
Alhamdulilah.
Yàlla xam na ko, te du mën a dara.
Alhamdulilah. Mais fi xale la woon rek.
Dëgg la.
Ak tàng rek.
Dëgg la.
Bu nit ñëwee wax ma rek ma emporté wu lu nekk ma dugg si.
Dëgg la.
Waaye Fatima sax bëgg naa wax ak moom, waaye xaw ma naka laay def ak fan laay jaar ba wax ak moom, ndax am naa ci kersa daal tata, rus naa ci trop.
Waaye loolu amul benn solo. Ni nga ñëwee si man nii wax ak man nii, dangay dem si néegam nga waxtaan ak moom. Bi ñax làmmiñu dëkk léeg-léeg dañu laalante te dëkk dafa metti, te ay xale ngeen te dangeen xaw a yem. Waaye boo demee si moom nga jéggalu ko, man xam naa ne la jéggal. Nañ góorgóorlu, ñu ñett fa nekk, bu kër gi baaxee jigéen a baaxal, bu bonee jigéen a bonal. Nañ góorgóorlu suñu kër baax te nga dem ci moom.
Incha allah.
Man xam naa jóg Fatima dara du la ko wax.
Dinaa dem si waaw.
Demal si moom. Yal na Yàlla may jàmm ñun ñëpp, yokk sutura si.
D'accord. Jërëjëf moom. Merci.
Jërëjëf, ñoo ko bokk, ñoo ko bokk, ñoo ko bokk.
Jërëjëf. Kontaan naa. Joxaguma la woon sukkaru koor.
Ah, waaye ku la bàyyi, ah ay sët li bari na. Waaye teguma la ko waaye.
Joxaguma la ko woon. Merci tata, maa ngi dem, maa ngi egg si biir.
Jërëjëf waaye Yàlla na teraanga yàgg sa loxo. Jërëjëf, li bari na trop sax. Alhamdulilahi rabbil alamin, sant Yàlla bu baax.
Gis naa jéen din ma dem ba si jabar ji, ma ne ko sa jëkkër dala doxaan, kii ab cagala baaxul.
Mooy
Ba pare jigéen ñi mu topp ñi, ah yow jigéen ñoo bëgguñu kenn, jigéen ñi bëgguñu kenn kenn kenn. Leer na may du man kese de.
déglu ma fi, déglu ma fi, bul ñànk ba pare ñànki de. Yow laa la dem di boole mel ni ko jigéen ñi dan la jëm daxaa ñàkk a ñàkk dara.
Waaye bay boo ma doon ko jigéen.
Uy ma, uy ma, uy ma, reculer pour mieux sauter.
Mais sauté dama lu reculer, dama egg sauté ba ma xuusee baax na, ma tooyee baax na, dama kaa jabar ji loolu mun laa kaa car.
Déglu ma rek, waaw déglu ma wax. Waaw déglu ma wax la, may ma, déglu ma, déglu ma. Yow xam nga fan la coow lu nekk, yow yoroo dara te boo yooyu dañ bëgg xaalis. Booy ba ñu gisee noonu seen appartement boobu nga xam ne ñii seen appartement boobu ay caaxaan tegu leen fa. Booy fan la ñoo jëlee lañ fay appartement boobu, góor ñee leen kaa jox. Yow yoroo dara, yow booy mosoo kaa may juróomi dërëm, yow am da nga mos a may dara, booy mosoo kaa may dara. Ah yow jéen moo la ëpp xaalis, moo la kaa bi dem gaa ji jéen da la dem financé, yow yoroo
Man lee nu am mandat ma dem jox ka
jokkan.
booy bi mandat dañ sa am ay 1000 francs ay 2000 ma may ka.
Yow booy 2000 da leen tax a jóg, booy 2000 mën la jënd sax seeni carax. Wuy ma, dama ne tuut day xam lekkam, bal dem si jabari jéen di wax dara de.
C'est que man dama yaakaaroon man dama jabari jën moom man laa wax bu du ko yëg. Man dama yaakaar ne ba ñëwee fii nii dama dimbali si problème bi. Soo waay nan dem u génne science yu yor, man loolu ma yaakaar de. Mais aw ni ñëwee nii di daw aw mi daa xanaa la moo du ma dem dama découragé loo quoi.
Problème ba non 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 non, defal ndànk. Man dem na ma fa, man ak yow jàng na ma situation, man naru ma woon a dem de, man ñàkk ma fayda ba or ba ngoon jot la doxaani, mais dama demoon pour xool situation yi. Mais boo yooyu ma gis noonu óol boo yooyu yow boo lam laa doyee
Man dama ñàkk confiance sax.
yow.
Jigéen ñi kañ a maytu woon man bàyyi na moom doxaan.
Mais nga ni booy bi lu mu def jën série ah,
Bébé Cheikh yi ku ma pleuré.
mais nag booy jën moo la gën a jantal booy. Non jën du nit.
Aw gis naa jën jën comme fasu géej.
Mbo ba nu mbalake ba nu naax fuur, fa nu neex lekke, fa nu neex naan, te fa nu neex daagu takka jabar la si waay man. Saka wali door, saka wali door naa xam ya bay la. Saka wali door, saka wali door. Awa yo fi géej waay aw leen mu riir.
Entrez.
Fatima.
Ah yow lii ba jàmm la. Lu xew?
Dama la soxla, mën naa toog?
Tooga. Waxal, maa ngi fi, waxal. Maa ngi ci jàmm.
Naka sa yaram?
Maa ngi ci jàmm Aïssatou, waxal sa soxla lan la? Yow lii ba jàmm la?
Jàmm la Fatima, jàmm la. Juste que dama bëggoon rek ñu waxtaan tuuti. Dama la bëggoon baalu àq, jéggalu la li fi xew yépp. Nga xam ne du sama bon, du sama ñàkk yërmande.
Eh bul àggale, dimbale ma de. Yow lii lan la nii? Moo yéenam. Nga toog di ah yow da ngay jàng way wala lan la? Sa texte bi nga nekk di eh. Xoolal, du ma sa morom de.
Dëgg.
Wala nga teg sa jàllaay.
Maa ngi jéggaluwaat bu baax ci li fi xew Fatima. Li may wax xam naa nag dina la xaw a jaaxal tuuti, ndax façon bu ne wan naa la ko fi, lu nekk def naa la ko fi. Ni nga jaaxlee nii ak ni ngay comporté woon nii bettuma, c'est normal. Waaye nag feebar dafa bokkul ak dara, te musuma laa yéene musiba. Li may coow ak yow yëpp di xul ak yow, musuma la yéene musiba. Tey su ma déggee ni feebar dafa dal ci sa kaw, te mu nekk feebar boo xam ne ku nekk xam na ne.
Ku feebar? Dara jotuma. Ñaanal ma jàmm ma laal bant. Wa yow xanaa boo ma xoolee sax war a mën a xam ne man dara jotuma di. Wala? Man jommiwu ma.
Fatima, Mbaye Ndoye wax na ma li xew yëpp. Mbaye Ndoye nee na ma danga cancer, cancer du sein, te Assane Ndoye moo ko ko wax. Amoon ci yërmande lool, mu metti ma nag, metti ma torop torop torop, ndax li ma la fi def yëpp àndul ak feebar.
Cancer. Non Aïssatou nag da ngay jouer film nag léegi yow dama yaakaar say rôle nga nekk nii di essayer ak man. Dama cancer. Man dara daluma. Nga ne Mbaye Ndoye moo la ko wax.
Mbaye Ndoye moo ko wax, mu ne Assane moo ko ko wax. Fatima, moo cancer du sein.
Cancer du sein.
Moom la wax. Yërëmu ma la ko de, jarul nëbb, du feebaru gàcce, ñépp la ko Yàlla di teg, mën naa dal ku nekk.
Wuy ma nag.
Billaay jarul nëbb, mën nga ma koo wax.
Aïssatou bul jooy, taxawal taxawal taxawal. Aïssatou bul jooy, ay waay. Maa ngi sant Yàlla bu wér.
Mësuma la koo yéene bi.
Ay waay.
Masa
Ay Aïssatou bul def nii yow tamit nag.
masa
Man de maa gën a jaaxle ñëpp.
masa masa, baal ma àq dégg.
Aïssatou dara jotuma. Baal naa la àq bu baax a baax a baax, waaye dara jotuma, bul jooy, noppil, dara daluma billaay. Je suis bien portante, aw ma benn problème, feebaruma, dara daluma.
Kon Mbaye Ndoye moo ko mu ne Assane moo ko wax, kon loolu nu mu demee man xaw ma.
Assane man xawma sax parce que man lii man mënuma sax comprendre li nga may expliquer nii. Man yaa ngi ñëw maa ngi dal sa kaw parce que man xawma, man j'ai rien compris au fait. Man soo ñëwee di ma wax ay waxu feebar, ay waxu cancer, te man li ngay wax nii man feebaruma, seetuma docteur, maa ngi nii toog. Xanaa su ma feebaroon di ngeen ko yëg.
Mbaye Ndoye du sos, du ko sos loolu.
Aïssatou dara jotuma, noppil nga bàyyi jooy, dara daluma.
Ah, alhamdulilah, alhamdulilah.
Bilaay chérie dara daluma. Maa ngi nii, je suis bien portante, dara daluma.
Waaye nga baal ma dégg, baal ma àq bu baax, baal ma.
Waaw baal naa la, yal nañu Yàlla boole baal.
Amin amin. Kon dara jotu la Fatima,
Dara daluma Aïssatou, bilaay dara daluma.
feebaruloo benn yoon.
Yàlla mi ñu tiim xam na ne dara daluma bilaay. Maa ngi sant Yàlla bu wér a wér a wér.
Ah, alhamdulilah,
Maa ngi sant bu wér.
alhamdulilah. Kon bàyyi ma dem, bàyyi ma dem dégg nga, baal ma ci dérangement bi.
Waaw kontaan naa. Merci beaucoup. D'accord, amul benn problème, ñoo ko bokk.
Maa ngi àgg sama néeg.
Waaw ci kanam. Man waaruma. Cancer du sein, waaye yéen Assane mi lu ko dal? Kii xanaa dafa jaawale comprimé wu jàmbur. Waa Aïssatou mi kon nag au fond kii bon ku baax la. Ndax bu dee lii moo tax mu am sama yërmande nii ba ñëw di ma baalu àq. Man ci mère Mbathio laa jëm. Waaye yow dama fesul lax toog man di xaar man Assane man muy agsi. Yaay
Waaw Fatima, maa ngi toog, maa ngi ci kurus gi, noo def?
yaa ngi toog, yaa ngi ci kurus bi, ça va?
Alhamdulilah.
Yaay de, man tey dama la seet si woon, dama bëggoon pour ñu waxtaan.
Jàmm la.
Jàmm la kay. Yaay, lii ma lay wax de, damay bañ nga dégg ko ci mbedd bi wala nga dégg ni ko dem naa te tàgguma la, ndax dama am lu ma naqari fi mu toll nii ci Assane. Assane Ndoye day wër di wax naan man dama feebar yaay, te man mënuma comprendre loolu, ndax yaay man dara jotuma.
Ah, lan dara jotu la? Dara jotu la.
Kon yaay yow tam ci nga bokk.
Ah, sant Yàlla bu la dara jotulee. Ah, man de Mbaye Ndoye wax da nga feebar te Assane ak wax boo feebar la kay dañuy sant Yàlla, alhamdulilahi rabbil alamin.
Waaw, man damay bëgg a jommi wala lan? Yaay feebaruma, dara jotuma. Cancer bi Assane di wër di wax, su ma jotoon dama la koy wax, ndax man yaay sama yaay ci biir kër gi.
Dëgg la.
Xanaa bu dul dara sax di nga ko yëg. Ah, man jommi na. Aysatu léegi la génn sama néeg, lu mu waxul da koo fàtte, baalu na ma àq, neen daf maa yërëm ci feebar bi. Aysatu jooy na sax, te man Aysatu comportement bii mu am tey man daf ma jaaxal.
Ndeysaan, ñëpp la yërëm nag. Aïssatou fii la ñëw waxtaan nañ si mu am lu ko ndax trop sa feebar.
Mais yaay man feebaruma, luñ may yërëm, mais Assane lan moo ko dal? Assane mën na fen, mën na sos. Man nag lii du ma ko toogaale ci biir kër gi de, ndax yaay boobaak léegi maa ngi fi toog, te moo fi toogee yow yaa tax, ndax foo teg sa tànk fa laay teg sama tànk, te yaay sama référence ci biir kër gi. Yaa ma ne woon toogal nga sëy sa sëy bi, boobaak léegi ci loolu laa nekk. Waaye nag du ma cautionné nag ay fen ak ay sos ak ay feebar yoo xamante ne daluma. Trop c'est trop. Yaa booy, damay dem.
Dem?
Damay dem.
Te nga bay ma oo Assane ñu waxtaan, xëy na dinañ xam lan moo tax mu def ko.
Lan laay wax ak Assane?
Bàyyi ma oo ko waxtaan ak moom rek ba xam.
Yaay, lan laay wax ak Assane?
Bàyyi man ma oo ko ñu waxtaan ma ak moom, man sama xarit la, ma wax ak moom ba xam.
Man damay dem. Parce que mënatuma.
Te dangay dem?
Gis nga fii su ma fi toogee, sa jëmm ji mooy tax ma di fi toog. Li ma gënal xam nga lan la? Nga bàyyi ma ma dem. Su ma la namee seet si la yaa booy.
Ah, doy na waar de.
Ndax li Assane def mënuma ko koo baal, te du ma ko baal ba jamais.
Loolu di dëgg la, waaye doy na waar de dem moom.
Maa ngi ci yoon bi nag.
Waa Fatima, dangay dem nii Fatima? Ah, mun de Assane Ndoye xamal lii lan la ko duggee, doy na waar de.
Ci molo mooy ba dem na géej, bu demee su demee yaay yéeg biir géej, mu sànni mbaal, mbaalam dal di diir, mu sànni jaas dal di jàpp gaynde géej manu
Even Prod.
Loo mooy ba dem na géej, bu demee su demee yaay yéeg biir géej, mu sànni mbaal, mbaalam dal di diir, mu sànni jaas dal di jàpp gaynde géej manu doon weesu.
Even